Ku ñëw personnalité àggu ci Sëriñ Tuubaa da koy sànni ci àll.
Ay waay.
Bu ma yaxtu ko tedd ki bu ma dugg antal basiru la si lii xaada jum la tama lixtata dunya wax na koy daw bay ba bi yooyu murit da ngaa ñàkk complexe, da ngaa ñàkk complexe ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te moo ne bàyyi leen ma tudd di tudd kenn parce que man rabbal la wala Cheikh Abdou Fata ñu man xëy ko ñu say lii faata alaa na wax bii la su ulaa yi dëgg naas. Man bokkuma kenn. Ñu ne ko lan nga mu ne bokkuma ak yéen sax seen aadama ak seen Tuubaa yéen bind ko ci ban bi daa lan ajaaba ni rahmaanu qablal xalqi sabina alfa sanatin bil haqqi 70 000 ans lañ ko bind mu woo Yàlla, Yàlla di ko wuyu te booba bind ko dara. Bara ani xudus min kulli tanas nee na al xudus moo ma setal yéen da ngeen a takk moo tax ngeen di def bàkkaar. Moo waral mu wax ca sifa yi ne fa innahum wa in xasawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaa'ika li fi jasad qulubuhum laysa bi mu ne ko yow nag ki lu mën a bind ma ko dee man bindu ma ci man ñii maa leen mag maa mag seen maam. Kenn du moom jëwriñ nii lay mel, jëwriñ day bay Sëñ Tuubaa da ngay kennal borom Tuubaa wala nga ba te da ngaa kennal Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax.
Xaalis ak àddina ñun ñoo koy manipuler waaye du manipuler parce que daa jëbbalu.
Maa la ko wax.
Ah, bi mu taalifee Tuhfatul Mutadarrin ci la daan xam def jëmm ñu jox ko boppam.
La ilaha illallah.
Sax sax fa faddalan li si waaye naara wa xuttali dirham wa dinaara. Maa la wax loolu bay ba kii sax sax fa faddalan li si waaye naara wa xuttali dirham wa dinaara murit ñu ci naan du faat.
Daan na ko daanu.
Lii doy na ci firnde.
Barki borom Tuubaa. Jëf.